Waaye itam sëñ bi jël alalu réew mi, ku nu waxoon ni Pastef dina def loolu duñ ko gëm. Jël 120 millions séddale ay gone yu àndoon ak ñoom ne yee yaay danoo duggoon ci kaso bi, faaw ñu jox leen, def ko ci lu ñu siiwalul sax.
Kii di Babacar Fall bu RFM attaqué ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko. Lan moo tax mu attaqué ko? Dafa am 120 millions yoo xamante ne nii xale Pastef yi dañ leen koo joxoon, muy ñi ñu tëjoon li nga xamante ne nii moo di kaso. Mu nekk coow loo xam ne temps yi mi ngi lëmbe li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi. Kii di Babacar Fall nag nee na moom séentu woon na lu ne ba mu des ñu waa Pastef ñuy séddoo li nga xam ne mooy 120 millions. Moom loolu daal bett na ko. Abonné, like tey partage, ñu digtal la ko te ñëwaat.
Waaye itam sëñ bi jël alalu réew mi, ku nu waxoon ni Pastef dina def loolu duñ ko gëm. Jël 120 millions séddale ay gone yu àndoon ak ñoom ne yee yaay danoo duggoon ci kaso bi, faaw ñu jox leen, def ko ci lu ñu siiwalul sax. Fan yi rek la coow li jóg ba tax xale yi Pastef yaa ngi xeexoo seen biir ci biir réseaux sociaux yi. Loole tam moom doyut waara ci seen gis-gis.
Non, man du ma nekk fii di indexé wala may personnaliser le débat. Li wóor booy ñun ñëpp ay sénégalais la. Ñoom état ñoo biral ne.
Li ma bëgg a wax sëñ bi mooy li ma bëgg a wax mooy yéen transparence ngeen di laajte wala yéen transparence bi ça ne vous regarde pas.
Non, dama ne. Ñun nekkuñu fi di indexé wala ñuy individualiser débat bi. Dama ne ñoom ci seen bopp, gouvernement wu Sénégal.
120 millions yi jot a génn, on va s'entendre, on va, monsieur Fall.
Mbooleem ku yàqu.
Monsieur Fall.
Danañ la fay.
Monsieur Fall, 120 millions yu ñu génnee, xamuñu ñuñ ko jox, xamuñu ci yan base lañ ko teg. Yéen ngeen taxaw ci wet gee di laaj.
Waaw, base lañ ko teg.
Léegi Voilà.
Yéen journalistes yi da ngeen di dem ngeen gëstu loolu ba xam ci yan base lañ.
Pexe mu ne sàkk nañ ko ngir ñu génne liste bi waaye génnul.
Waaw, waaye ñun li wóor bu wóor mooy li sénégalais yëpp di laaj, ñi nga xam te ne victime la ñu, ñun dañ koy laaj. Loolu daal xam naa ne danañ ko biral. Ñu ko séddale nag ñun xamuñu parce que on n'est pas dans la commission.
Di Forum civil wax également ci commission bi nga xamante ne ministère famille ak solidarité daal dina koy samp, ne dañuy dàmp ay ñoo xamante ni ay détenus lan ak lu ni mel. Loolu aussi bokkul ci jub, bokkul ci jubal, bokkul ci jubanti. Bu fekkente ni quand même état bi lu surtout que lii dañ ko def ci loi de finance rectificative bi ñu génn, c'est le ministre des finances moo ko wax ko ne génn nañ 5 milliards yoo xamante ni nee nañ dañ ciy dàmp ay détenus ak xawma n'importe qui. Loolu tribunal daaw da mi nag ni juriste la. Normalement wàllu indemnisation dafa war a am justice moo war a wax kin war a indemniser sur une quelle base, parce que loolu moom mooy wàllu transparence. Parce que bu fekkente ne da ngay woote transparence, da nga koy commencer ci yow, mais mënoon fii nekk ne da ngay woote jub, jubal, jubanti, pare di def loo xam te lënam ne ba ci réseaux sociaux yi wala ñenn ñoom ñooy mel te xaalis buggul coow. Lii dëgg moom mooy ñu xaar bu fekkente ne nee nañ surtout dañuy abroger loi d'amnistie bi, ñu dem ci tribunal. Bu ñu demee nag tribunal moom war na wax ni kii daan nañ ko, nañ jël ay indemnisation wala ay dàmpaay teg ko kii et cetera. Su ko defee xaalis leer, parce que buñ ko defoon ci budget bi nga xam ne mooy atum 2025, ñu ne am nañ yéene ngir dàmp leen. Mais bu fekkente ne loi de finance ban ne 108 millions de francs CFA jot nañ koo jëfandikoo déjà ci xaalis bi, yow xamoo ci ban fànn nga jël commission yi nga daal di koy teg di nëbbatu, loolu bokk ci li nga xamante ni moom mooy njiit. Donc les ñi nga xamante ñoom ñooy jiite réew mi, encore une fois, war nañu bàyyi xel bu baax baax seen diggante ak alalu nit ñi ak alalu mbooloo, parce que alalu mbooloo kenn du ko fooyee.
Li ñëpp bokk, buñ ci dellu si waatee, Alaaji Daawda muy kër.
Pense que ay leeral war nañ ko war a mën a indi. Lu ñëpp bokk, kenn nit waru ko lekk, soxna Naata, loolu moom mooy dëgg.
Merci beaucoup, jërëjëf Cheikh. Du ñàkk dinañ si dellu si waat. Oui, El Hadj.
Aussi moom bëggoon a leeral tuuti ci affaire indemnisation. Ah. C'est vrai que Chérif wax na ko, en matière d'indemnisation am na ñaari façon indemnisation. C'est que soit justice moom mooy ñëw ne par exemple Chérif mi la tooñ na ma Samba, toll na ma Demba, ñu daal di koy jot dédommagement. Mais il peut arriver des fois bu nga xamante ne boo amee benn jéeya que l'État prenne sur lui-même de prendre une enveloppe daal di def ne dafay indemniser. Bu boobaa nag on met une commission bu nga xam dañuy def de manière transparente. Ñu kii, je donne l'exemple par exemple bi mu amee suuxu bateau le Joola.
Bateau le Joola.
Xam nga engagé wuñu la responsabilité de qui que ce soit. Mais l'État du Sénégal, par le biais du président de la République Abdoulaye Wade, avait sorti une enveloppe, après ñu commencé woon indemniser par tête. Ñu ne 5 millions par tête. Voilà, képp ku nga xamante ne génn nga àdduna, ñu yëkkati 5 millions ñu jox la. Mais boobu dañu mettoon une commission d'indemnisation. Léegi li nga xamante ne le président def na ko, mu ni par exemple dañuy jël une enveloppe de 5 milliards. Je pense que à partir du moment où ñu jël 5 milliards, dañu war a mettre une commission transparente. Bu ñu demee après, ñu daal di publier la liste des personnes yi nga xam ñoo nekk bénéficiaires, ñëpp mën a xam nan la ñu distribuer cette enveloppe là.
Et sur quelle base.
Voilà, et sur quelle base.
Merci, oui. Dañ ci taxawaat.
Dem nañ ba abrogé ah.
Ci deuxième partie dinañ ci taxawaat, s'il te plaît.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Babacar Fall wax ak waa RFM, mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la.
Yi nga xam ne ñu ngi koy jéem a séddoo muy xaalis dina nekk loo xam ne nar na leen a indil problème te nar na leen a topp. Dañoo waroon a def ni nga xamante ni nii dañoo gaañu gaañu, ñu jël leen ñu faj leen, mais bëgg leen a jox li nga xam ne moo di ay nàmpaay dina nekk loo xamante ne ni coow rek lay indi, parce que ñi nga xam ne moo di xale Pastef bi, yaakaar naa Pastef yàgg na taxaw ñi nga xamante ne ni ay détenu lañ, daan leen jox xaalis, rawatina ñi nga xam ne mooy nekk bitim réew. Ñooñu seen xaalis musta ñàkk a bañ a des. Chaque jour dañ daan jàppale ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi te daan xeex xeex bi. Mu nekk loo xamante ne nii nag tey jii li nga xam ne mooy état bi daf ko war a fàtte te jéem a yemale Sénégal yëpp, mais nag jox ñi xaalis pour ñu koy séddoo, bañ di ko bañ di ci commencé xultu, ñenn ñi génn di ko wax publiquement. Mu nekk loo xamante ne nii tey ñi nga xamante ne nii noonu Pastef lañ, yaakaar naa tey jii am nañ luñ wax, am nañ loo xamante ne nii mën nañ koo juuma do joxoñ baaraam ñi nga xamante ne nii mooy waa Pastef. Lii nag day firnde ni Sénégal benn bopp la, li ñuy def ñoom ñëpp ñoo yem, amul kenn xaajal, amul xaaj, amul seen, parce que boo xoolee li nga xam moom la état Macky Sall bi daan def, ñu ko daan sikk, tey jii moom lañ commencé gis. Donte ka nag fi ñu toll nii ñi nga xam ne ñooy kilifay Pastef yi génnaguñu wax si, mais lii am nii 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 buñ ko teelu te fere, daanaka li amoon fële lu ko gën a pire moo fi am. Te comme dañoo wax ne dinañ génne lu mat 5 milliards, te yow 120 millions képp indi coow, man 5 milliards yooyu xawma fu mu mën a jëm ak nan lañ ko war a mën a séddalee. Loolu lépp tamit Pastef dafa war a taxaw mu daal di koy wax, parce que nekk na loo xamante ne nii, parce que détenu yi yaakaar naa bëri woon nañ trop. Tey nag buñ demee ba ñenn ñi naan ñoom yëguñu, tinuñu wala xamuñu, musuñu koo yëg, mu nekk loo xamante ne nii fi ñu toll nii boo xoolee réseaux sociaux yëpp moom la ñuy waxtaane, rawatina ñi nga xamante ne nii ñoo bokk ci parti Pastef, rawatina ki nga xam ne moo di Mollah Morgun. Moom commencé naa wax ni moom gars yi ñi ngi pàccoo, ñi ngi séddoo xaalis bi ay 120 millions, ñi am ay su ñi am ay 10 000, ñi am 50 000, ñi am ay ñaata, ñi am ay 1 million 500, ñii kenn ku nekk la nga am. Mu nekk loo xam sax daanaka bii bukki bii nduur bii sàmba noonu lañ koy séddale, mooy loo xamante ne ni mosuñ ko séentu ci ki nga xam ne moo di parti Pastef. Fi ñu toll nag parti Pastef dafa nekk parti boo xamante ne ni joni lu bëri loo xamante ne ni ni ngi koy gis, lu bëri nekkuñ woon loo xamante ne ni duñ séentu la ci ñoom. Kon daal fii di Ousmane Sonko war naa defaat li nga xam ne moo di ko nga gën a waxtaan ak waa parti bi, parce que parti bi bis bu leen bàyyee nii dafa gën a yaatu te ñi leen rax dafa bëri. Fi ñu toll nii yaakaar naa ne séddale bi dina nekk loo xam ne luy am problème la fi ñu toll nii, parce que buñ waa Koba kaase, waa Casamance kaas, waa Dakar ne kat xeex bi kenn rawuñu ci, waa Kees kaas, yaakaar naa dina nekk loo xamante ne nii luy doy waar la. Te fi ñu toll nii 120 millions yi moom dinañ ko war nañoo génn leeral ko ba xam nu mu demee woon wala lan la woon, parce que waxi Ousmane Sonko nag yàgg naa wax ne képp fu ko yàq di nga ko defaraat, ndax dina génn defar ko. Te lii moom bis bu nee topp ci noppam dina génn daal di ciy leeral bu baax a baax a baax, parce que Ousmane Sonko mos ta bàyyi yu mel nii muy jàll, parce que yu mel nii ci la gars yi buruxloo ba mën leen a jot. Kon daal parti Pastef war nañoo a jot, parce que ku dégg ne Babacar Fall waxee xam ne dafa nekk koo xamante ne nii fi ñu doon nii dafa am buntu pour bu mu jaar pour attaquer ñi nga xam ne mooy waa parti Pastef, muy lu doy waar. Te Babacar Fall moom kenn ku ne xam ne du may dara ñi nga xam ne mooy Pastef. Depuis bi Pastef toogagul, yaakaar naa du instant bii ni Pastef toogee la leen di may dara. Mu nekk loo xamante ni nii nag lu doy waar la ci diggante ki nga xamante ne nii moo di Babacar Fall ak waa Pastef, du masa yomb. Moo tax fi ñu toll tey am na ci yat wu mu jàpp, yat wu mu leen war a fëgg, mu nekk lu doy waar. Di leen wax abonné leen tey, like tey partagé bu baax a baax a baax.